Dalee nag jàmm ci xibaaru bés bi fii ci Seneweb. Li ci gën a fës bokk na si musiba ya nga xamante ni daal dinay tukkee ca rek nañu doon fësalee suñu mbégte gu ñu am ci ndamu suñu gaynde yile ci réew mi yëpp, bokk ci ay accident mortel ak ay incident yu bëri lool. Ñu fas yéene leen see dikkalaat ca na mu gën a yaatoo. Dinañu wax ba tey rek ci mbirum li nga xamante ne ni daal moo xew ca diwaanu Espagne, di suñu benn doomu réew di ab Sénégalais bi nga xamante ne ni moo ñàkk bakkanam ci ab accident wu bateau bu ñu dippee La Playa de Tambo. Mbir ma yëpp na mu tëddee dinañ leen ko xamal ca na mu gën a yaatoo. Ci ma jógee ko ca réewum Espagne, danaa jàll ca réewum Italie, addu ci beneen xibaar bu nakari bu fa tàbbi ci communauté sénégalaise ga fa yeewoo, ak ba Sénégalais bu ñu fekk mu ñàkk bakkanam ca rek benn biir appartement ci anam yu doy waar. Xibaar bu bees am na ci mbirum julla bi lee di Ramata Camara mu ñu fekkoon ñu faat ko ba noppi jël néewam lemes ca perméable sànni ko ca ab àll. La ca tukkeewaat ci xibaar lu ñeel faram ak rek ka nga xamante ne ni faram la woon ak maarawam ba ñu teggoon loxo, fa ñu toll si ñoom jamono ji yëpp dinañ leen ko dégtal. Ba ñuy dalal démb si altine ji suñu gaynde yi, Macky Sall daal dinañ invité ay leader Yewwi Askan Wi la waa kujje gi ngir ñu dal di rek àndandoo dal di gàttandeku suñu gaynde yi lee dal di bool it féete li nga xamante ne ni moo di ndam li. Ousmane Sonko dal di demul woon ca boobule invitation, lu ko waral xamle na ko ci ab bataaxal bu mu biral. Bougane Gueye Dany ma ko teewee woon yëkki na fa it ay kaddu. Ci ab déclaration ba nga xamante ne ni mi ngi ko defee ca këram, Ahmed Khalifa Niass àdduna ci ndam gi nga xamante ne ni suñu gaynde yi am na ko, waaye itam dal di rek addu ki rek invité bi nga xamante ne ni Macky Sall invité na ko ñi nga xamante ne ni ñoo di waa kujje gi ngir ñu dal di ñëw ànd booloo dal di gàttande ko suñu gaynde yile. Moom nag Ahmed la mu ca xamle way la na mu ca réagir lépp dinañu leen ko xamal. Gannaaw ba Ousmane Sonko di installé woo ca mairie bu Ziguinchor alxames bi ñëw war a yem ak 10 fan ci weeru février, député maire bi lee di Farba Ngom moom installé wu na ba noppi ca Agnam. Naka noonu la yëkki ay kàddu diggee jëmale ci askanu Agnam, la mu leen digg dinaa leen ko xamal. Coalition ngu ko jéggilee di Yewwi Askan yu bëggul benn folklore si bu ay mairam ak i président yu conseil départementaux yam di installé wu. Naka noonu sax la ñu dal di wootante seen biir amal ab waxtaan, la ñu fa tënk yëpp dinañ leen ko jottali. Parlementaire yi lee di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall ak tamit seen complice bi lee di Diadji Condé yu ñuy tuumal ci mbirum trafic passeport diplomatique yi, tey jilee ci talaata ji la ñuy jànnoog àttekatu ñaareelu cabinet gi. Ñoom nag dinañ leen confronté ak ña nga xamante ne nii ñoom la ñu doon takk comme soxna si seen njuuj njaaj ya ñu doon amal. Gannaaw ba suñu gaynde yi nag indee ndam li lee guleet suñu réew mi di Sénégal, fête baa ngi wëyandi. Kii lee sax di Youssou Ndour am na diggee ga nga xamante ne nii daal dina ko cay def, ñu fas yéene leen ko dégtal. Ba tey rek ci coupe ba nga xamante ne ni Sénégal daal dina koy indi, ku ne di ca yëy di ca yàbbi. Waajur bu jigéenu Sadio Mané daal dina cay réagir, moom nag vidéo ba gàtt la yëkkee ay kàddu yu am solo ya nga xamante ne nii dinañu leen ko dégtal. Gannaaw ba tey ba Sénégal jëlee ndam lile di Coupe d'Afrique des Nations bu ñu indi si suñu réew mi di Sénégal, daal dinañuy vaar ab ay mara yu bëri lool ya nga xamante ne ni taxawoon nañ temb def ab vidéo ne ca fang, daal di xam ne ni daal coupe bi du mës a ñëw Sénégal. Ñoom ñoo ñee ñëpp ñu vaar, dinaa leen ko dégtal laataama si toftal xibaaru tàggat yaram gu ma koy ndar keppe. Mbokk yi, li lee mooy tënk yi. Bu ngeen taaxirloo nes tuut gannaaw bàkk bi ma daal di koy yaatal. Gannaaw ba ma leen nuyoo ba noppi, dellu di leen dalal jàmm ci xibaaru bés bi. Nu ma leen ko diggee woon rek laa koy dal di defee. Ay musiba daal dinay tukkee ca nañu doon fësalee suñu mbégte gu ñu am ci ndamu suñu gaynde yilee ci réew mi yëpp, bokk ci ay accident mortel ak ay incident yu bëri lool. Wëññi nañu sax lu tolloog 246 victime bu ñu sukkandikoo ci Source A bu xëy biral bi la xibaar. Démb file ci Ndakaaru signalé nañu lu mot 100 doomu aadama ya ca jëlee ay gaañu gaañu, ñaari dawalkatu moto ak juróom-ñaari doomu aadama ya doon dox ak seen tànk, oto daal dina leen di tëll. Ñaari doomu aadama yu def malaise dañu leen évacuer urgence ca kër docteur. Am na it benn oto bu takk jëppeet, juróom-ñeenti doomu aadama yom gaañu gaañu ñu évacuer leen urgence ñoom it kër docteur. Ca Daara Jolof, xale bu góor waaye atam toll si 14 di def sixième, ñu naan ko Mohamed Ka, la benn 4x4 tël ca quartier Nget. Bu dee ca Matam, benn ndaw ñàkk na fa bakkanam, 10 doomu aadama am ay gaañu gaañu, bokk ci ñeent yu garaaw loola ci ab minibus bi nga xamante ne ni dafa Di këpp ab ndaw bu defoon ca diwaanu Thiès benn crise cardiaque gannaaw bi wu victoire Sadio Mané bi, moom it mujj na cee ñàkk bakkanam. Ñu leen di ñaan rek fa ñu tëdd gënal leen fa ñu jógee. Ba tey ci mbir mi ni mel ak musiba yu tukkee ci réew mi lay gannaaw ndamu ba suñu gaynde yi lay ci kaw pharaon yu Égypte yi, gannaaw Daara ak Guinguinéo ak feneen ak feneen, commune bu Aéré Lao nekkee ca département bu Podor moo leen dal di feelu di beer nag ci ay booru 23 heures. Accident bu métti moo fa am ci ay booru rek 23 heures googee ci ba ñuy célébrer ndamu ba suñu gaynde yi lee. Benn apprenti chauffeur buy wuyoo si turub Amat Wan, ay atam toll si 30, moo fa ñàkk bakkanam ci ab accident. Ab oto bu yeboon lim gu ëpp la mu war a yebb si ay doomu aadama ya kontaanoon lool ci ndamu gaynde yi moo dal di këpp. Naka noonu la si benn doomu aadama ñàkkee bakkanam, ñu bëri daal di cay jëlee ay gaañu gaañu. Ca diwaanu Cambérène laay jubali. Matité ak rakkam jile di Famate jaarawuñu tal benn yoon gannaaw ba ñuy farelee di jotee. Fama nag joxul benn cër magam bu ko héberger ak famille yam yëpp ca bésub seen xeex bu mujj ba. Ñoom ñaar ñooñee ñëpp di ay coiffeuse, ca escalier yi daal la ñu dajee daal di fay jotee gannaaw ba kenn ki provoqué keneen ka. Naka noonee la ñu xeexee, Fama lamset yaramam ba yëpp tax daal mag ja matti daal di koy matt ci bakkan. Ñoom ñaar ñooñee ca tribunal d'instance bu Ndakaaru la ñu mujjee jee ngir coups et blessures volontaires réciproques. Ay atam toll si 33. Fama nee na sax mës na plainte magam bi ca commissariat bu Parcelles Assainies ndax da ko agressé woon ak lamset, waaye waajuram bu jigéen moo ko forcé woon ngir mu retiré boobu les plainte. Ci jote gu mujj gi nag, mag ak rakk googee dinañu muñ seen métit boobee daal di taaxirlu, ndax ni ki ëllëg ci àllarba gi war a yemoo ko 9 fan ci weeru février la ñuy àddu ci seen mbir. Benn marin sénégalais moo ñàkk bakkanam ci ab accident gu bateau bu ñu dippee la Playa de Tambo. Mbir yi nag mi ngi amee ca réewum Espagne ci ba bateau boobee basé wu ca marin doon napp fu jege Malouines. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos bu biral bi la xibaar, marin sénégalais bi dafa des ca ndox ma ci waxtu bu ñu nekkee woon di napp, donte sénégalais bi ak ay membre équipage bi yépp soloon nañu ay équipement wu protection, respecté tamit lu ñu tëral yépp ci wàllum risque professionnel yi. Xibaar yi ñu ci mujjee jot nag moo di famille yu kookee ñàkk bakkanam ñoo ngi organisé wu ngir daal ñu mën a indi néewam file ci Sénégal. Comme ni ma leen ko diggee woon, su ma jógee ko ca Espagne damay jubali ca réewum Italie, addu ci beneen xibaar bu nakari bu fa tàbbi ci communauté sénégalaise ga fa yeewoo. Foofee nag ab sénégalais la ñu fekk daal mu ñàkk bakkanam ci biir benn appartement ca rek Sulmona. Sénégalais boobee nag mi ngi wuyoo rek ci turub TOG, ay atam toll si 31. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos bu biral xibaar bi, gannaaw ba mu bokkee lekkandoo ak ay xaritam, suñu doomu réew boobee dañu ko bàyyi woon moom képp ca biir appartement ba. Ba ñu demee nag ab diir la xaritam yooyee dal di dem ca kër ga fekk ko daal mu ñàkk bakkanam. La ko sabab dara leere guñu ca, waaye ubbi nañu ca enquête. Xibaar bu yees daal dina amaat ci mbirum jula bile di Ramata Camara mu ñu fekkoon ñu faat ko ba noppi jël néewam laxas ko ca perméable ba noppi sànni ko ca àll ba ngëriñ ba nekkee ca diwaanu Mbuur. Copain wam bile di Sadibou Massaly ak exam bile di Bàcc Ndaw yi ñu tegoon loxo daal dina leen di bàyyiwaat ñu ñibbi seen ab dëkkuwaay alxames bile ñu génn sur convocation. Bu ñu sukkandikoo ci Observateur, lu ñeel nag maaraawam bile di Amadou mi ngi ba tey ñu tee ca kaso ga. Mara bu Ramata Camara sango woon saafara ba nag ca këram ci guddi ga mu ñàkkee bakkanam moo ko mujjee gis, mujj it ko wax ak moom ci téléphone am sax la Ramata woowee woon chauffeur am ngir mu jël si ko gannaaw ba mu sangoowee saafara ga ba noppi ca kër Mara boobee ci ay booru 4 heures du matin. Néewu Ramata fekk nañu cay gaañu gaañu bokk ci ab gaañu bu jaasi sabab ci ndongam li, bu ñu sukkandikoo ci xibaar ya nga xamante ne ni daal dinañu cay jot. Leneen, ba ñuy dalal démb ci altine ji suñu gaynde yi, Macky Sall daal dinay invité ay leader Yewwi Askan Wi way la kujje gi ngir daal ñu ñëw daal di àndandoo booloo dalal suñu gaynde yi lee. Leader Yewwi Askan Wi nag daal dinañu doon jot ab invitation njiiti réew mi Macky Sall ngir xew-xewu gàttandeku suñu gaynde yu jël raw gàddu gi ci CAN 2021 bi. Ci ab tweet bu mu def, njiital Pastef bi Ousmane Sonko mu nekkul file si Ndakaaru expliqué na lu sabab ñàkk teewam bile ba noppi jaajëfal njiitu réew mi. Ci bataaxalam bi nag la xam leen ni daal daa dem Poroxaan ziyaare ji ngir lu ñeel màggal bu ñu war a amal 10 fan ci weeru février, di bés ba mu war a installé wu ca mairie bu Ziguinchor. Naka noonee la ne mi ngi jaajëfal bu baax njiiti réew mi Macky Sall ci boobule invitation nga xamante ne ni ay leader coalition bi yu nekk Ndakaaru dinañu ko dem wuyu ji, ba noppi di koy félicité ci ndam bi nga xamante ne ni yàgg na ko souhaité. Ba loolu weesoo la ne nag ñoo ngi féddali seen mbégte, remerciement, reconnaissance ci ñi leen di joueurs yi ak waa staff bi yëpp te di leen di félicité.
Ba tey ci invitation ngu njiitu réew bu mu jagleel rek kujje gi ngir dal ñu ànd booloo dal di dalal dalal bu mucc ayib suñu gaynde yi, coalition ngu Gëm Sa Bopp nag wuyu ji nañu boobule appel. Ci ab bataaxal, coalition bu mag boobee di Gëm Sa Bopp daal dinay jaajëfal njiitu réew mi Macky Sall, mu rek comprendre ne ndam lii lee ndamu bu Sénégal la. Mu xamle ko moom Bougane Gueye Dany. Naka noonu ne la Bougane xamle ni daal am nañu mbégte, contentement si suñu gaynde yi lee ak waa staff bi yëpp, ba tax daal mu leen di félicité. Bougane nag mi ngi àndoon ak maire Médina Bamba Fall, monsieur Mouhamed Diallo, Mouhamed Gueye Wakam ak madame Thiam ci turu soxna yi. Ci ab déclaration bu mu defee ca këram, Ahmed Khalifa Niass daal dinay rafetlu ndamu ba suñu gaynde yi ci CAN 2021 bi lee. Gannaaw loolee, kilifa diine gi waaye itam politicien daal dina si porox ndoll ngir rafetlu nu njiitu réew mi Macky Sall doxalee, ndax nee na am na grandeur boole pouvoir bi ak kujje gi ngir rek accueillir suñu gaynde yi. Kàddu ya mu yëkki moom Ahmed Khalifa Niass moo di njiitu réew mi Macky Sall lu baax la def si lu mu rek am grandeur convoqué wa ila wóolu ñëpp ngir daal ñu booloo daal di gàttandeku suñu gaynde yi lee, waaye itam féete ndam li. Naka noonu Ahmed yokku ci ay kàddoom ni daal geste bu Macky Sall def daa wone ne daal am nañu la nga xamante ne ni yeneen réew yi amuñu ko si lu ñeel wàllum cohésion sociale, te pouvoir beeg kujje gi dañoo war a sax doon benn ngir intérêt wu réew mi. Naka noonu la ne nag Sénégal mooy baayu nation yëpp, ndaxte moo daan civilisation bu gën a mag te gën a yàgg si àdduna bi di Égypte. Mu xamle ko moom moomee di Ahmed Khalifa Niass. Ba tey ci matchu Sénégal Égypte bi, si lu mu rek bëgg nag Touba wëyandi di sell, bañ a am rek lenn la ñu fa sopp la, xalifa général des Mourides daal dinay fàttali la ñu tere foofee ca capitale mouridisme bi ngir bépp activité folklorique way laa lu jëm ci ay xumbaay mbumbaay bañ faa am si lu ñeel match Sénégal Égypte bi. Si noonee la fa Serigne Mountakha Mbacké daal di tere bépp manifestation ci dëkk bu sell boobee. Si ndigalub Serigne Mountakha Mbacké sax, kile di Serigne Modou Lo Ngabou daal dinay def vidéo ngir wax askan wa fa yeewoo daal ñu bañ a jubilé ci mbeddu Touba yi, ba tax ñu ne daal képp ku fa bëgg a fësal mbégteem na génn rek ci capitale mouridisme bi daal di ko fay defee. Li ni mel nag doon di firnde ne daal donte askanu Sénégal yëpp daal dinañuy bégg ci coupe bi nga xamante ne nii suñu gaynde yi ñafe nañ ba indi ko fii di gulleet, ña nga xamante ne nii ñooy yeewoo daal ca Touba seen mbégte dinañu ko gérer ba rek bañ koy fësal ci mbedd mi, comme ni ko rek xalifa général ba daal di tere. Gannaaw ba Ousmane Sonko di installé woo ca mairie bu Ziguinchor alxames guy ñëw war a yem ak 10 fan ci weeru février, député maire bile di Farba Ngom mu ñu falaat ca Agnam daal dinay installé wu officiellement ca mairie ba ni ki démb si altine ji yemoo woon ak 7 fan ci weeru février. Xew-xew boobee sax sous préfet wu arrondissement ba moo ko jiite. Ca ba muy yëkki ay kàddoom, Farba Ngom daal dinay feddali mbégteem ci kóolute ga ñu am ca moom, laata mu leen di dig daal ne dina nekk maire waa Agnam yëpp, du am xàjj ak seen ci mbirum parti politique, way laa dina yemale ñëpp. Coalition ku jéggilee di Yewwi Askan Wi bëggul benn folklore si bu ay maire am ak président yu conseil départementaux wam yi di installé wu. Bu ñu sukkandikoo ci quotidien bi di L'As, Khalifa Sall, Ousmane Sonko, Barthélémy Dias ak seeni ay ñooñ daal dinañuy amal ab atelier ci rek attention maire yeeg président yu conseil départementaux yu bokk ca ñoom. Seen ndaje boobee nag dara nag waralu ko lu dul daal anam ga ñuy amalee seeni ay installation ak passation de service. La ñu xamal nañu ña nga xamante ni ñoom la ñu fal moo di daal ñu honoré moment républicain yooyu, waaye bu mu am benn folklore wa ila benn xumbaay ak mbumbaay. Parlementaire yi lee di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall ak tamit seen ba complice bi lee di Diadji Condé yu ñu tuumal ci mbirum trafic passeport diplomatique yi, tey jilee ci talaata ji la ñuy jànnoog àttekatu ñaareelu cabinet bi ngir daal ñu boole leen wa ila confronté leen ak ña nga xamante ne nii dañoo ne seeni ay soxna lañu ci ba ñuy amal seeni ba njuuj njaaj, di soxna yi lee di O Touré ak NG Camara yuy tuumal Condé wàllum escroquerie. Ay certificat mariage sax ci turub député yi la di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall la ñu fekk ci appartement wu Diadji Condé. Ci fàttali, moom moomee di Condé ñoo ngi ko placé sous mandat de dépôt 13 ci weeru septembre ngir association de malfaiteurs, escroquerie, blanchiment de capitaux ak faux et usage de faux. Gannaaw ba suñu gaynde yi indee ndam li gulleet si suñu réew mi di Sénégal, tax ñëpp bégg, fête baa ngi wëyandi. Gannaaw sàkkuru gaynde yi nag ci CAN bu ñu organisé ca diwaanu Cameroun, artiste bi lee di Youssou Ndour daal dinay annoncé ab concert ngir lu ñeel nag bërëb bu mu ko war a amale. Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru la ñu tànn gum bërëb boobee nag, ñu tànn gum confirmé guñu ko, waaye Youssou Ndour foofee moo ko gënal. Moom sax Youssou daal dinay rek fenkal wéy wéy la jagleel ab wéy ki nga xamante ne nii moo di coach gaynde yi di Aliou Cissé, gannaaw bu mu defee liggéey bu am solo.
Gannaaw ba Sénégal jëlee coupe bi, waajur bu jigéenu Sadio Mané daal dina si yàddu. Moom nag ab vidéo daal xam le di Sénégal gagné na, daal dina alhamdulilah ba muy ñetti yoon. Ba loolu weesoo la ne kontaan na lool si mobilisation ngi suñu gaynde yi ak Sénégal gi yëpp, ndax tax na ñoom famille yu Sadio Mané ak ay jege ñaaleem ñu xam ne daal ñëpp a ngi woon ci ginnaaw suñu gaynde yi lee. Laata muy naan mësula dakkal di ñaanal équipe nationale Sénégal, doomam jile di Sadio Mané, rawatina coach bi di Aliou Cissé. Moom moomee sax nee na bu gisee rek équipe Sénégal dugg ci biir terrain bi, du def lu dul daal di julli di ñaan bés ba yépp. Ba tax daal mu ne kon tey bu leen Yàlla dimbalee ba ñu am ndam, du ñu am lu dul mbégte mu rëy lool ci askanu Sénégal gi yépp. Tey dellu rek di sant ak ngërëm ki nga xamante ne nii moo di borom bi. Gannaaw ba Sénégal jëlee coupe, comme ni ma leen ko diggee woon, daal dinañuy VAR ay mara yu bëri yu taxawoon ne fang def ab vidéo di xam ne ni daal coupe gi du mës a ñëw Sénégal. Ñañu VAR bokk na ci Moustapha Dramé, Kounkandé ak ñeneen ak ñeneen. Kenn sax gisoon nañu daal mu def ab vidéo ne daal ci atub 2002 Sénégal daa tooñ tarikaam, tax mu toog def vidéo yor téeréem naan duñu gañe coupe, nañu jël bus ñëw Tiwaawoon jéggalu si kër Pape Serigne Mansour, ndax moom moo fa nekk. Nee na daal bu ñu bëggee jël coupe, loolee la ñuy def, lu ko moy dañuy sonn rek, waaye coupe du musa ñëw file ci Sénégal. Gannaaw moom amit ku ne Sénégal bu ñu amee chance mën nañoo dem rek ba demi final, waaye final moom xalaatuñu faa yegg. Gannaaw kookee tamit Serigne Moustapha Dramé xamle woon na ni daal liggéey équipe bi ba tax na daal duñu mës a indi coupe gi file ci Sénégal. Te nee na it bu ñu jëloon sëriñ sa yëpp daal di leen yóbbu way laa ñi ci àdduna bi yëpp, duñu rek mës a am ndam, ndax lu mu defoon ngir coupe du fi mës a ñëw. Moom xam na ko, te nag ba ilaa yow mi diina amul benn sëriñ bu ko mën a dindi, amul file te duñu fi indi tous. Kounkandé tamit toog ne fàng ci ab écran dal di xam ne daal coupe du ñëw Sénégal, moo ko wax, bañu ci sax bañu ko yóbbu TikTok, dañ ko VAR, waaye fu wóor la ko dal di teg. Tey nag ñoom ñoo ñëwee yëpp seeni ay carte ya ñu sànni woon daal dinay dëpp, ndax de coupe gi ñëw na Sénégal, suñu gaynde yi ñafe nañu ba daal di koy indi, tax daal ñu vaar leen ñoom ñoo ñee ñëpp. Noonu sax laay xuusee ci xibaaru tàggat yaram bi ma koy ndar keppe ak mbirum CAN 2021 bi. Sénégal nag moo ca jël raw gàddu gi muy guléet. Li ni mel tax na baskan wi yëpp kontaan, tax daal démb ci altine ji foo sànni mbattu rek mu dal di takk, ndax ñëpp a génnoon seen ba kër ya ngir rek dal di gàttandeku suñu gaynde yi. Tey sax ci talaata ji la Macky Sall war a décorer suñu gaynde yooyee ca Palais de la République. Naka noonu CAF dina si joxit Sénégal lu jege 3 milliards si suñuy koppar, war a yem ak 2 milliards 862 millions 500 mille francs CFA. Njiital Fédération sénégalaise de football di Augustin Senghor xamle na ni daal fier nañu lool ci marqué histoire u Sénégal. Juróom-benn ñu gën a tax Sénégal décroché coupe bile 6 fan ci weeru février ci ndimbalu ba Yàlla suñu borom. Xët yu bëri daal dina koy xëyee daal di leen di fësal, di Aliou Cissé, Edouard Mendy, Abdou Diallo, Kalidou Koulibaly, Sadio Mané ak dellu si ba kile di Ismaïla Sarr. Donte démb bésu mbégte la, waaye teewul amoon na rek ña nga xamante ne nii ñëwuñu woon ngir rek fësal seeni ba mbégte gu ñu am wa ilaa dalal suñu gaynde yi. La leen taxoon a jóg du leen du dul ras dem. Ab waay sax daal dina fay fokkarti mbaxana ba coach gaynde ya di Aliou Cissé daal di koy sàcc ne mes ak moom. Amit benn téléphone bu bakkane ba nga xamante ne ni kenn si suñu gaynde yi moo ko moom, gu ñu dal di sàcc ne mes ak moom. Bu weesoo ñooñee, ñu bëri tamit ci askan wa nga xamante ne ni jógoon nañu ngir dalal suñu gaynde yi daal dina yéene doñeet seen alal, di mbir mu ñaaw lool ga nga xamante ne nii ñëpp ñu ngi koy ñaawlu. Foofee sax lay ndar keppee xibaaru bés gi. Jaajëfal leen yéen ñu ko doon teewlu, dig leen daje ba lëg ak jàmm ak yeneen i xibaar. Way leen di ànd ak Seneweb.